Bay lay baax na ila la lay lay la la ila lay seyde sanga soodaan lanu way jàlleeno.
Ay la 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 lay seyde sanga soodaan lanu way jàlleeno.
Mam Bay lay baax na ay la la lay lay la la ila lay seyde sanga soodaan lanu way.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf sëñ Maguette, gannaaw ba ñu sante Yàlla julli si yonent bi Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam, question bi naa si sawar a tontu ndax association bi tudd Baye Laye baax na, dañu doon ay ndaw yu am solo si diine ji. Wax nga dëgg, depuis 2017 ñu ngi si di yëngu sans sax ñu am moyens yi nga xam ni war na, waaye ñoom pas-pas bi ci ñoom da ngay jàng ni ndekete mbir mi li koy yeggale pas-pas la, du am-am. Ñoom nag Yàlla may na leen pas-pas ba ñuy tàmbali fii doyoon na waar, métti woon na, waaye gis nga léegi macha allah, léegi ba ma duggee di ziar waajur yi, am naa mbégte lool. Te ay ndaw diine ji ñoo tax defal lii yëpp, ñu leen ci sant bu baax di leen ñaanal. Kiñ koy defal itam muy Yàlla ak yonentam bi Seydina Limaamu, gis nañ ko. Te ñoom lu ñu gis doy na. Ñun dañ leen di ñaanal rek Yàlla jàppale leen, def leen mag, def leen magu diine, def leen magu lislaam. Yaakaar gi nga xam ne diine gi am na ci ñoom itam, Yàlla bu yaakaar gi tas, Yàlla jàppale leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Lépp lu ñu dugg rek Yàlla na leen si Yàlla defal ndam. Waaw kay, barke Baye Laye. Waaw, ñu bañ a xam nga mbir mi moom bul yemale sa ambition fenn. Nit ki da ngay ambitieux, xam ni diine ji dafa laaj liggéey, diine ji li si tool bi dafa yaatu, te waar wi ku ne am ci sa waar boo mën a bay. Ñoom fii ñu tàmbalee baax na, mooy maanaam di def liggéey yoo xam ni c'est pratique. Nañu continuer di ciblé waat yeneen i. Li ci am solo rek mooy ñu am ndigalu kilifa yi. Waaw, kilifa yi moom soo fexee ba am seen ndigal, bul arrière, bul reculer, songal. Sang bi sëñ Ablaye, yàlla nañ ko fi, Yàlla na fi yàgg, falaa sax waroon commencé, daan na wax naan song leen rek waaye bu leen xam kuy daan. Waaw, comme ñoom ñu song nañu, Yàlla dimbali na leen, xam nañu lii suñ la waxoon seen budget bi ñu ci def nga waaru, te ay xale ñoo ko def. Kon ñoo xam ni mbir mi da ngay am yéene song, Yàlla mi nga xam ni moom lépp Yàlla jàppale la nga yeggale. Maa ngi leen di conseiller daal ñu gën a am pas-pas, gën a am dëgër laay, wéeru nag ci kilifa yi, parce que loolu moom mooy fondement bi. Il faut nit mënoo rek ne damay jékki-jékki rek lii laa bëgg a def nga dugg ci, te fekk ni yëgoo ci kilifa yi. Nañu fexe ba li ñuy def rek ñu am si ndigalu kilifa yi, te incha allahu taala man gis naa si ñoom pas-pas ak taxawaay boo xam ne lu ñu song incha allah nañ ko daal. Jërëjëf sëñ Maguette.
Ñun amuñu leen lu leen ko di leen gërëm, di leen sant, di kontaan si ñoom trop ndëkk, di leen ñaanal Yàlla lépp lu ñu man ren ba déwén Yàlla nañ ko man du ko jogati jogat, ñu dem bay defaraat urum bi sax comme groupe bâche ñu ngi ko yéene pour def si ay bâche sax, ñoom ñu am ay matériel pour defar urum bi. Waaw, parce que loolu moom Maguette Samba dinaa si kontaan, parce que am na lu dara sax, am na xaj boo xam ne dafa doon dugg fii. Ñun buñ daan dem géej suba gi dañ koy dàq, boo ko dàqee mu dugg ci biir armée bi, bu duggee ba am na benn ruq bu muy dem fa lay toog fa, yow da ngay obligé oññe ko parce que xamoo lu mu fay toogee. Yàlla dogal na bi xale yi defee miir bi, xaj bi toxu dem frigo, boo demee frigo sa mécanicien yi foofu la wut kër léegi. Kon moo tax yëg-yëg bi moom Maguette Samba daal foo ko natt weesu na ko, parce que xale yi vraiment ay jàmbaar lañ. Miir bi ku ko gis nii ak na mu meloon, war nga leen sant, war nga leen a gërëm, parce que miir bi waxuma la tëb, mais jéggi dugal woon, da nga daan jéggi dugg si biir armée bi def li ngay def oññeekuwaat. Kon bu ñu Yàlla suturaalee, Yàlla suturaal leen, suturaal ñun ñëpp ba ñu defar ko ba mu mucc ayib, vraiment dañ leen di sant di leen gërëm. Waaw, parce que mën a toog a tëb, boo ko tëbee borom kër yëpp dinañ seen léegi, te daa woo tëb, da nga daan jéggi rek dugg si biir. Léegi nag tëb la, boo laa tëb nag borom kër yëpp dinañ la seen téléphone ñi nga xam ne ñoom la ñu war a téléphone ne am nañu kuy dugg si armée yi pour def fa nangam. Tak doole takku, bañ a déglu kenn, na Yàlla rek tax ñuy def ak Seydina Limaam alayhi salaatu wa salaam mi ne mën a démb mën a tey ñu ne ko amana takku, ku leen jox ñu demal seen bopp, ku leen joxul ñu demal seen bopp, te ñu bañ si gis seen bopp nag, boo si gisee sa bopp di nga oñño. Na Yàlla tax rek ngay def ak borom kii na mën a démb mën a tey ñu daj fi ñun ñëpp. Waaw, sant naa xale yi nag, gërëm naa leen. Waaw.
Salaamaaleykum Maguette, maa ngi lay nuyu, Di nuyu ñi fi ñi ñuy seetaan ñëpp, di nuyu ñi fi nekk ñëpp si liggéey bi, di leen ziar. Defe naa question bi nga posé moom, Baye Laye baax na, dañ leen di gërëm. C'est une association comme yeneen association yi fi nekk, di nekk si ñoo xamante ne le développement communautaire ak que nag si vraiment Laayeen si li ñuy jàppale si lieu de culte yi, si set setal bi, si liggéey bi, si tabax comme ni nga ko tuddee miir bi, ñoo xamante ne vraiment c'est initiative bu baax la ak yeneen action. Ñun nag defe naa on est membre de toutes les associations. Donc boo nee comité de gestion bu Laayeen, je suis le président de la commission finance. Defe naa dama fi ñëw rek, ñëw sax si wàllu comité de gestion, mais dañ fi ñëw rek si wàllu vraiment dëkk Laayeen, ñu oote si Laayeen, ñun ñu war a ñëw teew, ah ñu war a ñëw teew, ñëw joxe suñu partition. Liggéey bi buñ ko ootee suñu kër la, suñu armeer la. Donc mu nekk lu rafet, ñu ngi siy gërëm bu baax a baax a baax. Vraiment ñun moom amuñu sant, ñaanal leen rek lañ leen def. Sant bi moom dañuy continuer di sant rek, mais ñaanal leen, parce que initiative boo xamante ne ce sont des actions volontaires, yooyu noonu moo yor dëkk, bañ a xaar instance yi nga xam ne ñoom ñoo fi ne liggéeyal ñu, muy maire, muy keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Donc dans toute action communautaire, waa communauté bi ñoom ñoo war a jël xalaat seen moyen bopp, commencer des actions. Bu ko defee nag, képp ku leen ñëw di leen si fekk si en tant que entité étatique wala entité communautaire, entité si Yoff exactement, boo tudd comme ni nga tuddee APEXI, doog leen say ñëw fekk. Te ñoom vraiment xaaruñu si kenn. Ce sont des actions yoo xamante ne ñu ngi koy rafetlu bu baax, di ñaan Yàlla aussi Yàlla fay leen, Yàlla dooleel leen, mébét yëpp Yàlla def ko si. Donc defe naa si wax bi par rapport ak sama appréciation seen liggéey, bilan positif la. Te ñu ngi leen di ñaan ñu gën a yokk, gën a yokk ay perspectives, gën a yokk ambition, parce que lépp lu ñu def, Baye Laye baax na bi ñu tudd rek am na solo. Lépp lu ñu def ngir Yàlla, si barke Baye Laye, ngir Yàlla ak Baye Laye ak njaboot gu tedd gi, Yàlla defe naa dina si def xéewal. Maguette, yow da nga xamul ne Baye Laye baax na laa bokk, man si laa bokk de. Donc defe naa yi ñu waxtaane ñoom xam nañ que président, defe naa Seydina Mandione ak ñoom ñëpp xam nañ que ce sont des actions yoo xamante ne vraiment, parce que action de développement buñ ko waxee, li gën a tax moom mooy nan la ñuy def ba la population bii ñu am mu active, ñu jariñu, ñu nekk vraiment des nan la tuddati sax, des entités autonomes par rapport à la finance exactement. Léegi ñun yan action yan war a mën a dérouler pour vraiment bu ñuy defati action citoyenne ñu génn ñun suñu alal ba pare ñeneen ñi ñu oo leen. Donc yooyu yëpp ñu ngi siy xalaat. Defe naa li si des rek moom mooy képp ku fi jariñu, képp ku fi am rek dana la jàppale. Donc population bi nañ xam ne entité bi pour entité Laayeen la, entité Yoff la, entité diine ji la. Donc dafa law. Donc sur le plan national et international, li muy liggéey dafay jariñ, parce que bu ñu nee sur le plan national, armée yi ñëpp ñoo fiy ñëw. Miir bi ñu fi def ñëpp la jariñ, Sénégal, àdduna bi. Jëriñ na tubaab, parce que tubaab a ngi fi tëdd si jàmmalaay. Donc sur le plan international loolu la. Donc c'est ces genre de vraiment d'initiative yoo xamante ne moom leen war a développer. Sur le beneen plan bi nag moom mooy loolu, jéem a créer vraiment des entités productives yoo xamante ne dañuy permettre ñun les acteurs di liggéey, di si jariñu, di jariñ association bi, di jëriñ entité bi. Donc yooyu noonu lan mën a xalaat. Donc man daal defe naa sama wax foofu noonu laa koy accès par rapport ak li nga xam ne moom mooy perspective yi nga xam ne fa leen war a jëm si kii liggéey moom du fi jeex jamais, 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 jamais du fi jeex. Donc chaque jour liggéey rek, fu sa bët tollu daal, foo séen rek xamal ne neel nag naa fa egg, mais na nga séen fu sori rek jéem faa egg. Waaw, defe naa daal loolu moom moo doon.
Jërëjëf sëñ Amar.
Waaw, ndax ñu ngi leen gërëm vraiment laay maxtaar.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla ñu fekk ay at yu bëri, parce que nettoyage pré hivernal bi, comme ni nga ko waxee, c'est une chose boo xamante ne c'est très important, parce que bu ñu defaraatee béréb bi dina neex a ziar, dina leer. Donc hivernal xam nga bu ñëwee ñax yëpp day sax ak ñoom seen. Donc mu nekk benn chose boo xamante ne waa Yoff gépp nag génn neen, Yoff gépp fii oo ñu ak waa Laayeen. Donc Yoff gépp génne leen, Baye Laye baax na. C'est une association comme yeneen association yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi def lu rafet si diine ji, ñu ngi def lu rafet si dëkk bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen.
Man maa ngi tudd Lay Sall,
Juddoo Medina, màggee dëkk bu ñuy wax Mbaba Garas laa yaroo. Wante nag sama formation yëpp ma def ko Yoff. Sëñ lay yëg-yëg bi may am mooy mbirum Seydina Limaamu moo demee noonu. Ñëpp ay milliardaires yu ko gëm yu ko mën a defar léeg-léeg, mais Seydina Limaamu ay mbiram moo tëdd noonu. Day bëgg taalibe bu gën a ndaw rek mooy fekk taalibe bu gën a mag. Loolu moo tax cotisation yi ñu doon def mooy ko am ñaar dërëm def ci, ko am ñetti dërëm def ci, ba lii taxaw. Loolu mooy tey tegtal la ni Seydina Limaamu ki ko yegg, ki ko gëm tey ak ki ko gëm ëllëg ak ki ko gëm démb ñoo yem ci moom. Loolu moo ñu tegtal mbiri Seydina Limaamu. Moo tax ñu sant Yàlla bu baax bi ñu Yàlla defee ñu fekk ko nekk ndaw, suñu borom def ñu am xel mu dal ni Seydina yonent yi moo tëdd fii ba ci def suñu alal. Ndax tey jii bis bi ñu nekk nii di dimanche, tey jii ñëkkul tey ay milliardaires yoo xamante ni buñ ko yëgoon def seen alal, mais xamuñu affaire fu mu nekk. Loolu dañ ci sant Yàlla bu baax a baax bi ñu suñu borom tegtalee ñu xam fi mu nekk, suñu borom boole ñu ci liggéey bi. Seydina Limaamu nag bu mu liggéey loolu doo ko liggéeyal. Waaw, xañ na Yàlla ñu dimbali boole ñu ci ñi nga xamante ni ñoo ko war a liggéey. Ñuy sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, njub rek, njub gi Seydina Limaamu woote rek mooy tegtal ay doom, ay taalibe ci ak njub. Ndax man gone yi bu ma leen gis ñu ñëw defar fii, dafa dugal ma sama alal, damaa ñëw di leen gis ñu jënd si man bagage, ma leen teg sama bët, gis si ñoom ak njub. Ma ne njub ga Seydina Limaamu woote woon moo nekk ci ñi. Donc goney Laayeen ñëpp mën nañ leen waxal lu ne ba mu ak jubal ak njub lañu xam ci ñoom ak nungoo liggéey. Ca foo lañ fekk ñuy sol lu set lu yiw. Man loolu laa xam ci ñoom, xaw ma ci ñoom leneen. Gone yi ba ñuy ñëw ci man di ma def xarit di jënd ci man, boobu dara xewul, xamuñu fu ma bokk sax. Waaw, ñëw rek def ma xarit, di jëflante ak man, jàpp ma. Xañ loolu moo li ma la wax sànq ni la xëy na Seydina Limaamu moo boole ci liggéey bi. Waaw, ba tegtal ma ay goneem ñu ñëw ci ma di jënd. Waaw, cër boobu nag maa ngi ko sant Yàlla bu baax a baax, di sant imaam Muxtaar, ma koy sant bu baax a baax, bu gërëm, ndax ku joué sama àddina la, ku ci def rôle bu am solo la. Aj moom bii passé rek recevoir na ma, waxtaan ak man lu yaatu, imaam Muxtaar, ma ko ci sant bu baax a baax. Nit ku oyof, nit ku dal, nit ku bëgg lu baax. Loolu maa ngi ko sant, xam ne muy tëg laay nag tijaan, ku bëgg lu baax jëm ci Yàlla rek lay wër, loolu rek lay seet. Ba fu mu gis ndaw man laa orienté, teg la si aw yoon. Man Sëriñ Tuubaa laa yaakaar ginnaaw Yàlla, wante Seydina Limaamu moo dafa dee sama xol, dafa dee sama xol, ndax dama ko dund, dama ko dund. Li nit ñi nattable lu bari dama see teg sama bët. Mbër kala jàggiroo, koo koy mbër, mbër kala jàggiroo. Man nag Seydina Limaamu dafa maa jàggiroo, ndax maa wan ma gis. Tey teraanga ju bari ju ma am ci dëkk bi fii laa ko amee. Samay xarit ñu si ëpp ci dëkk bi lañ nekk. Kon am na ma fi suñu borom nam ma defal. Ca dama ni commencé ko. Man sama mbir mi ngi commencé 2009 de sama mbir commencé. Ca neuf yaakaar naa ni bari na ci histoire Seydina Limaamu. Donc foofu laa jàppee sama xel ni man si ñu war a liggéeyal Seydina Limaamu xam ne ci laa bokk. Ñu gën a góorgóorlu, ndax mbir mu baax boo ci nekkee di nga dégg lu ne, di nga gis lu ne, mais da ngay muñ ca dëgër. Ndax Seydina Limaamu bi muy taxawal lii lu nekk dégg na ko de, lu nekk gis na, wante dëgëram ak gëm ni li mu nekk dëgg la moo tax lii am tey. Mbir mu man di doon Laayeen, Tijaan, muy ñëpp ci yam, mbir ma fa mu sottee dëgg ka ko sos fekkewu ko, ñeneen ña ci jariñ. Donc ñi fi nekk tey nañu góorgóorlu dëgër, sàmm li fi nekk ba ëllëg seeni sët du ko jariñ. Loolu laa leen di digal, ñu gën a góorgóorlu, sant Yàlla bu baax a baax.
Jaajëf. Leen di siyaar, di leen nuyu, di leen delloo seen wàccuwaay. Sama rakk bu jigéen bi gaañu dimbal am atam ci biir suuf, ñu indi ko fii. Ñu ñëw di ko ñaanal maag taawam Ayda Cheikh ak doomam Marème Aw ak jabari doomam Ayda Fall. Man magam laa. Ñu ñëw di leen siyaare waale mboolem jullit bu fi nekk. Ñaan leen Yàlla xare leen àjjana.
Yéen ñi nga xam ne yéenay def reportage bi, Yàlla may leen wér ak wérle ci xale yi set setal di defar. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér, ndax li ngeen di liggéey lii di ko def lii coono mënu ko. Nit koo xam ne kii yow leer na leen fi mu jëm nga jëm, nga ñëw fi toog ci armée di interview ñi nga xam ne ñoo fi ne, coono mënu ko. Seen liggéey rafet na, Yàlla na leen Yàlla fay mboolem mi julli, Yàlla dolli leen sutura ak taraanga, may leen wér ak wérle, may ko mboolem julli buñ bokkal yéene. Yàlla na leen Yàlla dëgëral. Liggéey bi rafet na, ñoo ngi koy rafetlu, di ñaan Yàlla niiw yi fi tëdd, yàlla na leen Yàlla xare àjjana, yàlla na leen Limaamul Mahdi wu teeru. Ñu nit gannaaw suñ bakkan, yàlla nañ Yàlla may taxaw yu mot taxaw yu mel ni yéen dañu taxaw ak suñ njaboot gii. Yàlla na leen Yàlla dolli sutura ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf. Waaw kay, jërëjëf.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci sanga ba Seydina Limaamu Laay Mahdil Muntazar alayhi salaatu wasalaam, ñaanal sunu xalifa Seydina Abdullahi mu yàgg fi lool te am wér, ak i rakkam ak mbooleem njabootu maam Seydina Limaamu. Dañuy santaat Yàlla bu baax rek, ndax ay ndaw nekk ci armeel di liggéey, mën nañu wax 4 ans ou 3 ans, lépp ndimbalal Yàlla rek la ñuy àndal. Mais tamit ñu ànd seek ay ndaw yu nga xamante ne ni seeni xel dafa sell lool, tey xel lu tey lu baax. Te bu ñu si tuddee sunu président Seydina Mandione, boo ko nattee ci at danga naan xale la, mais sunu boroom defal na ko tawféexu mu am xelu mag. Ci moom lanu bootu ngir ànd ak moom ci liggéey bu tedd bii nii. Ci ay waawam la ñuy deme, ci ay waawam la ñuy tooge, ba sunu kàddu gi ñu yékki moom la neex. Bu ko defee ni nga ko laaje rek, liggéey bu tedd bi nga xamante ne association Baye Laye baax na réalisé nañu ko, dañu ko def, mais defeewuñu ko dara, ndax day wareef ñu war ñu def ko. Ndax li tax muy wareef mooy sunuy maama fi tëdd, sunuy baay ak sunuy wéyjur. Kon nag bu ñu fekkee ñoom fi ñu tëdd, ñu fekk ñag bi sàjjeeku, ñu fexewaat ba mu ñagu. Kon loolu defaluñu ko kenn, sunu bopp lañ ko defal, ndax ëllëg am nañu yaakaar ñu tëral ñu fii. Moo tax association bi dafa am mbégte, am fierté ci liggéeyal Seydina Limaamu. Moo tax ñu tàmbalee ci loolu noonu. Te li ëpp mu ngi sunu ginnaaw. Li daanaka bu fekkee liggéey bi dañuy natt ne 100% la, dañu naan tey ñu ngi ci 5%. Kon li des bari na trop. Kon nag sant Yàlla bu baax, mbégte daal la ñu am ci liggéeyal sanga bi. Moo waral nag sunu nekk ci armeel yi, waral sunu liggéey ci armeel yi. Te ñu ngi ñaan Yàlla bu ñu fi génnee dem seetiwaat leneen ci diine ji nekk ci, ndax diine ji rek moo nu ñor. Comme ni ma la ko waxee rek, mooy Baye Laye baax na dafa jël boppam jox ko Seydina Limaamu, jox ko diine ji. Mooy dañu tudde seen bopp matérielu diine ji. Fu leen diine ji soxla rek, ñoom dañu pare pour ñëw taxaw loolu noonu. Te nag di ko defee ak fierté, ànd seen gëm-gëm bu wér. Mooy lanu imaam Mamadou Makhtar doon wax rek, nanu am yaqiin, wala ima Chérif Ousseynou Laye, yal na Yàlla yokk leeram, mooy nanu am yaqiinu saadix, xam ne Baye Laye Yàllaa ko yónni. Ngëm-ngëm boobu nag ñun moo nuy poussé si fu ñu diine ji soxla rek ñu ñëw taxaw. Mais du tere association bi am na yëfi boppam yoo xamante ne daf ko bëgg liggéeyal diine ji. Loolu tamit mu ngi mu teg ci suuf di ko togga ndànk ak ndànk ak ndànk, ndax bëgguñu ñëw rek jug dal ci loolu. Dañu bëgg a def ndànk ndànk, li français yi naan peu à peu l'oiseau fait son nid. Mais ñun dañu ne peu à peu li ñu bëgg a liggéeyal Seydina Limaamu dinañ ko liggéey, incha allahu rabbi. Waaw, mooy santaat Yàlla rek gi ñu ubbee ci xéewale gi mënu xéewale ñu doon ay saxaabay Seydina Limaamu. Yàlla xiiraat ñu ci boppam, waaye xiir ñu ci sang bi ñu ñëw di ko liggéeyal. Loolu rek mbégte la, ndax am nañu gëm Seydina Limaamu, tey ñu ngi ci leneen, ku leen fa fekk ne cim. Mais fi ñu nekk nii tey nit du ñu fi fekk ne cim. Bu ko defee ñu santaat Yàlla, Serigne Ablaye ñu ñaanal ko mu gën fee yàgg te gën a wér. Lépp lu ñu def rek moom la ñu ko defal, ndax moo fi Seydina Limaamu. Ñaanal ko moo xi rakkam ñu yàgg fi te am wér. Mais tamit delloo di leen gërëm, di leen ñaanal yéen waa Nurul Mahdi ci taxawaay yu rafet yi ngeen amee ci diine ji, ci liggéey yu set yu sell yi ngeen amee ci diine ji. Ñaan sunu borom yokk xéewalam ci yéen, dollim dimbalam ci yéen, ba fa ngeen bëgg a àgg ci kawe ak yëkkatiku, sunu borom yeggal leen fa ci baaxu Baye Laay mu baax mi. Dellu di santaat population Yoff bépp, ndax tey du Laayeen kese ñoo fi daje, daanaka dañu naan Yoff gépp ñoo ñëw. Kon nag ñuy sant Yàlla ci loolu, ndax Baye Laay amul lu ëpp Yoff. Nee woon na abaa an abaa an limaamu limaamum Yoff. Kon nag bu ko Yoff uyusee, loolu mbégte lay doon ci ñun. Gërëm saxaabay Seydina Limaamu yëpp, jeunesse su Laayeen bi yëpp, ñaan Yàlla dolli ñu xéewal ci baaxu Baye Laay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Salaamaaleykum Laye Makhtar, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jaajëfal ñëpp, surtout di jaajëfal Baye Laye baax na ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne Ci la nekk boobu ba tey, ba Yàlla dogal tey jii ñu daje fii di def nettoyage ngir leeral bërëb bi. Ndax defe naa xéewal la ñu oola ci lu mel ni si jaamu Yàlla. Ñoom nag dañ leen di encourager, di leen jaajëfal, ndax am nañ taxawaay bu am solo si dëkk bi. Damay wax ne liggéey bi Baye Laye baax na di def yemul rek si tabax miiru armeel bi, defar armeel, parce que am na yeneen yu des yoo xamante ne ay projet la si biir dëkk bi, donte ne jeunes yi ñoo ko war a taxawee, mais Yàlla si seen loxo amaana la koy jaare. Ndax ñun ñi Baye Laye amul maas laa fi teewal di leen waxal seen kàddu, ñun sikar lañu Yàlla nattoo. Tey bu Baye Laye amul maas demee ba gis projet boo xamante ne méngoowul ak sikar, mais am na ñu ko yeyoo, ñu ko jeyoo, muy Baye Laye baax na. Kon am nañ ñooñu war nañ mën a sol seen daala dem ba si ñoom waxtaan ak tey yooyu ñu ngi si, incha Allah dinañ si gën a waxtaan, xam naa si jamono yi di ñëw, xool nan lañ si magi dëkk bi ñu si jàppale, ndax ëllëg ñun ndaw ñi ñoo fiy ne. Ñaan nañ Yàlla nag dund ak sunuy mag, sunuy kilifa ba jëmmi jamono, waaye ndaw ñi ñooy màgg, ñooy yori ji réew mi ëllëg. Kon nag lii nii xéewal la, xéewal goo xamante ne ñoom xamuñu sax ni mu toll. Amaana Yàlla mi nga xamante ne moom mooy fay, Yàlla moomu da leen di fay faynu, ndax lii ñuy def nii, lii ëllëg ñun fi lañ ñuy jëm. Te ki nga xamante ne ëllëg sa kërug dëgg fa ngay dem war nga di fa def, ndax la nga fay def boo ñëwee mën nga fa fekk. Kon Yàlla nu Yàlla dimbali, taxawunu ba lépp lu ñuy def fii mu doon lu Yàlla gërëm ak Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam. Di leen jaajëfal bu baax, kontaan nañ ba mënuñu wax.
Aysa Ndiaye la tudd.
Maysa Ndiaye, yaa ngi jógee Tongoor ñëw wàlli ci li nga xamante ne moom mooy dernière journée ouvrage u Baye Laye Baax na. Lu waral fusion boobu entre association yi?
Salaamaaleykum, ñu ngi tuub bu baax di jégalu, di wax ni waaw, li ñu fi indi moom mooy que ni jëfal sëriñ bi daal ak Yàlla moo ñu fi indi, ndax kenn umpul kenn ñun, waaw, ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ, mais li ñu indi fii mooy que ni Yoff lañ dëkk, nangu nañ aussi tamit Baye Laye li mu doon. Loolu moo ñu indi fii tey, ndax man duma ne sax kenn waxuma ko, ndax téléphone yi léegi moom mooy leeral lépp. Daanaka esat yi laa gis si Moustapha mii nii naka waaw booy dem woo ma, ndax dimanche la, mu ne ma waaw, ma ne ko booy dem woo ma, ma jàpp si affaire yi, mu ne ma amul problème. Te aussi tamit noonu la ko defee, ma koy remercier bu baax a baax, di wax ni suñu teewaay fii daal loolu la. Waaw, ndax ñun moom ni ko sëñ Fallou waxee woon rek, wormaalal ñëpp te am foo féete. Ku ne xam na ne ñun ay waa kër sëñ Tuubaa lañ, te aussi tamit ay waa kër sëñ Fallou lañ. Dañuy ñaanal suñu sëriñ Sëriñ Mourtada Mbàkke mu yàgg fi loolu tëwe. Li ñu fi indi daal du dara lu jëfal Yàlla, séentuwuñu si tamit leneen, li ñu si séentu mooy jëfal Yàlla kese. Di wax ni waaw, umpul kenn daal li ñu fi indi tey. Kon kenn ku si ne rek ku fare Yoff ku ne waroon ngaa mën a teew fii nii, waaw, jëfal Yàlla daal comme ni ko ñëpp defee, ndax doon du ay laayaan kese ñoo fi nekk sax laay wax, ndax ñun ñëpp ñoo bokk jëm fa Yàlla. Ndax Sëñ Tuubaa ba muy wax dani ana muridullaahi, te muridullaahi moom kenn ku ne xam na ni mooy ka nam ma jëm fa Yàlla. Kon te ñun ñëpp jullit bu ne si Yàlla nga nam ma jëm, te fa lañ jëm sax. Kon dañuy ñaan Yàlla rek, waaw, lii daal muy gën a continuer te ñu koy teewee ay déwéni déwén. Barket maam Cheikh Fall, ñu ngi tuub bu baax.
Jërëjëf.
Waaw, Laay Maxtaar, sang bi Laay Maxtaar. Waaw, gannaaw ba ñu leen nuyoo, bon, dama man maa ngi tudd Abdou Majid Samb. Waaw, ñu nekk benn association bu nekk Ndenaat bu tudd AJDEN. AJDEN dafay firndeel Association des jeunes pour le développement et environnement de Ndenaat. Yàlla suturaal ñu ba ñu juddoo yàggul, mais si activité environnement rek la ñuy dox. Waaw, boobu léegi nag ñu nekk sur le terrain ak partenariat ak kii yu bari, association yu bari. Moo tax bi ñu jotee bande annonce bi depuis semaine bi yëpp dañ si waxtaan. Mu nekk loo xamante ne dafa am solo trop. Li tax mu am solo mooy man boo xoolee fii samay maam ñu ngi fi, samay mag ñu ngi fi, samay rakk a ngi fi. Boo demee fële it sama papa nga fa, samay mag nga fa, samay rakk nga fa. Kon bu ñu liggéeyee dañuy liggéey rek te Yàlla tax. AJDEN tey jii bokk na si li ko gën a tax a jóg, ñëw wane boppam, ñu xam ne Yoff ñun ñoo ko moomal suñu bopp, parce que fii nii Seydina Limaamu fa la tëdd, te ñun moom la ñu am ñun waa Yoff. Kon suñ fi ñëwee defar sëg wàccoo nen, wàccoo nen. Kon dañuy ñaanal waa Baye Laye baax na bu baax, di wax ne initiative bi comme ni nga ko programmé nii, ñun ñaan nañ Yàlla yi def benn annonce, programmé beneen journée boo xamante ne dinañ oo waa Yoff képp, oo association yëpp, ñu ñëw si sëgi Yoff yële nga xamante ne moo nekk au niveau de Ndenaat. Bu ko defee ñu defee ko comme ni ñu ko defee fii, parce que tey jii ni boo ñëwee fii doo am koy xàjj ak seen.
Te ñun ñi fi daje ñëpp, bu fekkoon ne xamantewuñu tey jii, mën naa am ba xamante am na fi, miinante am na fi. Kon waa Yoff nañu xam ne ñun amuñu lu dul ñii suñuy maam, suñuy papa yu fi génne àddina, fa ñu tëdd ñu ñëw warmaal leen, defar ko ba mu set, lay ko ba mu set. Loolu Yàlla rek moo koy fay. Kon si biir loolu ñu siy defaat annonce bi oo waa Yoff képp yu mel ni bu ñu ko ootee, surtout la jeunesse, parce que mag ñi bu ñu yoree idée yi, jeunesse bi dafa ñëw yor ay idée, yor doole. Kon jeunesse bi surtout ñoom moom la ñu soxla, dañuy génn di dugg si activité yi, parce que olof dafay wax naan li nga la boole ak li nga bokk benn. Liñ la boole mooy luñ lay oo ngay xaar ñu di la oo naa laan kaay kaay, mais li nga bokk mooy da nga koy yëg rek ñëw, comme ni ko Baye Fall bi defee, parce que bu fu doon xaar ñu boole ka si dina xaar ñu oo ko, mais dafa yëg xam ne da cee bokk, moo tax mu ñëw participer. Si biir loolu ñu di leen nuyu, di leen ziar, di ziar suñu sanga yi, di ziar suñu sanga yi bu baax, di wax ne ñun ay ndaw leen rek, jóguñu lu dul liggéeyal dëkk bi, te incha allah rabbi fu ñu oote si activité bu mu manti doon dinañ ñëw dugal si suñu loxo incha allah rabbi.
Jërëjëf. Waaye kenn du wax Yoof te waxoo Daagu Daan, kenn du wax Seydina Limaamu te waxoo Ale Mbaye, waxoo Demba Mbaye, waxoo Abdoulaye Samba, waxoo Thierno Sarr Thiong. Ñooñu ñëpp ñu ngi fi, seen famille ñu ngi fi, Xulle mu ngi fi teewal fi quartier Daagu Daan gi yëpp. Moom itam xam naa ne ci tënk rek, tonton, xam naa ne kàddu gi du neex, waaye nga teewal fi Daagu Daan rek. Jërëjëf Laay Maxtaar, xam naa Yàlla moo dogal loolu ci moom, xol bi moo fees, waaye ñu ngi leen di xam ne daal Yoff yëpp teew nañ fi, ànd ci ak association Baye Laye baax na. Ñoom waa Daagu Daan ñu ngi fi, waa Ngaparu ñu ngi fi, waa Tongoor ñu ngi fi, Ndenaat ñu ngi fi, ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Ndëngaañ ñu ngi fi. Waaw, parce que waaw, waa Ndëngaañ ñu ngi fi ñoom itam. Xam naa dañuy jox Makan mu wax ci turu association Ngaparu yi, ñoom ñi nga xam ne ñoom daanaka ñooy dëkkandoo yi waa Laayeen. Sëñ Makan Laay, ñu ngi lay nuyu Laay Maxtaar, bëggoon a xam seen wàll ci liggéey bi nga xam ne Baye Laye baax na def na ko.
Bismillahi rahmaani rahim, auzu billahi mina shaytaani rajim. Ñu ngi ñu ñëpp di ziar ñëpp, di mosu seetaan bu baax a baax a baax, di teewal fi Ngaparu, waaw, teewal fi aussi particulièrement Abdoulaye Ngaparu, mi association bu nekk Ngaparu bu dajale Laayeen yi Ngaparu yëpp. Xanaa yi koppaan sax ñoo moomoon kàddu bi, mais dañuy jéem rek waxal leen. Waaw, mais ñu ngi ziar bu baax a baax a baax a baax, di rafetlu aussi liggéey bi nga xam ne Baye Laye baax na taxawal na ko. Waaw, ku gis dafa naa gis périmètre bi yëpp gars yi clôturé ko, am na du ay 1000 francs, du ay 100 000, ay millions ñoo fi dugg. Xam nga ay xale yu ndaw taxawee ko, commencé si ay pièces ba si ay millions. Defe naa ne mënoo lu dul gërëm leen, sant leen, mënoo lu dul loolu, parce que lii du lu ndaw quoi, lii du lu ndaw te lu rëy la si ñun ñëpp. Defe naa tey kuy ab Laayeen rek bëgg nga si association Baye Laye baax na. Waaw, ndax defe naa lii defal ñu ko kenn kese, képp ku ab Laayeen rek defe naa defaral leen la lii. Même ku dul ay laay, même ku dul Laayeen sax, defe naa am nga mbokki Laayeen te say mbokk ñu ngi siy tëdd. Kon defe naa pour la defaralee lii wàccoon nañoo xew. Am nañ yaakaar bu baax ne ñii ni tey bu ko si Yàlla defoon milliardaire di nga def leneen si diine ji. Xam nga ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp ñu doon ay milliardaires yi Maam Baye Laye bu baax a baax. Waaw, di rafetlu liggéey bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Dama mënul wax nag, mais ñu tënk ko foofu rek, ñaanal Yàlla, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax. Jaajëf.
Baye Laye baax na muy président bi Seydina Mandione Laye. Baye Mandione, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Ñu ngi delloo siyaar Laay Maxtaar. Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sant nañu Yàlla bu baax, di julli tey sëlmal ci sunu yaakaar tey ak ëllëg Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Yàlla fayal ñu ko. Xalifaam bu tedd bi Seydina El Hadji Baye Abdoulaye Thiaw, Yàlla na fi yàgg te wér. Moom mi moom liggéey bii yëpp, defe naa si ndigalam la ñu fi taxaw depuis 2017 di clôturer cimetière yi. Yàlla def ci màggaayam moom sunu borom mu may ñu si ndam ba ñu taxaw fi 2020 war kaa sant. Sant gi nag ñu ànd seeg Yoof gépp, ànd seeg lislaam bi yëpp, ànd seeg sañuy mbokk, sañuy xarit, sañuy am di jàmm, muy quartier Yoff yëpp, parce que association bu jugee Ndenaat ñëw, benn jóge Tongoor, Ngapparu, am na Mbengeen, Dëngaañ, Daagu Daan, Ndenaat. Mais lii waral seen taxawaay kiiwul mooy heure bi yeex, temps bi yeex, jot amul, ndax fi réew mi toll moo tax ñoom ñu delluwaat ci seeni activité. Ñuy am mbégte bu baax. Defe naa bu fi président Frey Yoff ñëwee kon day tënk li may wax, di wax ne mbooloo mooy doole lay dégg.
Mais mbooloo du doole, booloo mooy doole. Parce que bu ma nee booloo mooy doole, mooy boo demee stade di seetaan làmb, Balla Gaye war a bëri Bombardier, mbooloo moo fay ne. Mais ñii den faral Balla Gaye, ñii faral kii, kon booloowuñ. Moo tax may wax ne lii nañu ko wéyal, ñoŋal ko. Lu ngeen am incha allahu rabbana, boo leen ñu ci woowee ñun daañu si teew. Ndax léegi rek a ñu ñor. Defe naa ndaw wala nit sax ñaari compte la am. Ñaari compte, Sëñ Touba wax na ko, mooy compte bancaire. Loo fa deful foofu, tey bu ma defoon 100 000 si sama compte, 100 000 laa mën a retiré. Ak compte bàmmeel, loo fa fii loo fi deful doo ko mënoo ko retiré. Te jiital yiw ci bàmmeel dafa baax. Moo tax waratuñu am temps. Nit warul am jot di bañantee ka merante. Xam nga lu tax? Dafa am fu mu jëm. Xanaa fii ñun ñëpp xam nañ ne kenn du fi des. Te ku xool dee ak léegi gi da ngay romb nit mu nuyu la, suba ñu tàggee la ko. Kon war na yeewaat ñëpp ñu bàyyi xel lu mel nii. May wax ci kàddu association Baye Laye Baax na di seen président, mais nag ñoom man dama jiitaloon benn président muy Mansour, mu yor organisation bi. Ñu di ko féliciter ci ndam lii mu am. Ndam li nag après heure bii nii nag moomatuñu ko, ndamu Yoff gi yëpp la. Waaw, ñu ngi koy bokk ak yéen, di am mbégte ak contentement, di leen ñaanal Yàlla mi nga xamante ne moo am fay, Yàlla na leen fay. Di wax ne lii xalifa bu tedd bii ngeen ko defal Seydina El Hadj Baye Abdoulaye Thiaw, ndax mooy sunu kilifa. Defe naa bu nu tënkoo ci kilifteef rek, lu nu song dañu koy daan. Amuñu kàddu, amuñu dara. Ñun ñaari kàddu la ñu am bu taxawee si kilifa yi, mooy lu ngeen bëgg ñu liggéeyal leen ko, ak liggéey baa ngi nii. Waaw, ñun ñaar yooyu rek la ñuy wax, parce que sëñ Ablaye dafa am lu mu wax, ñun moom sañuy wax ak sañuy jëf dafa jeex. Moo tax ñu ngi am mbégte, bu ma ko doon wax fii ba suba du ma pare. Mooy mbégte mi ñu am ci Yoff, am ka itam si waa Laayeen, ndax xam nga nit ki soo dëkkee ci bërëb am noo fa dëkkee, maanaam dëkk yoo fa yar wala dara, soo wootee kenn du ñëw. Mais waa quartier bi, chef de quartier bi laa koy jiital ak ñi mu àndal ñëpp, bu ñu ñëwul sax woo nañ ñu wax ñu seen mbégte. Defe naa barki démb Yàlla moom ma tiim si laay wax ak maam Mamadou Lamine. Ñu koy nuyu moom it, nee na dina fi yónni abo mu ñëw ñaan si. Ànd ak Papa Seydi Gueye. Li lay wax ne ñoom dañu bëgg, nee na dëju Baye Libaas dañu fi ñëw, mais seen yaram dafa daw. Parce que boo seetloo maam Mbaye ak ñu koy wax, Baye Mandione da daan teg ñetti bant fële, moom mu teg ñetti bant. Bilal Yàlla na ko Yàlla gërëm. Nee na bant yooyu pour lan la woon? Pour xaj yi di dugg ci bàmmeel, nga xam ne ñoom ci almeer yi, ñoom bu ñu egsee rek dañuy jël bant yi ñu sampoon rek dàq leen. Mais Yàlla def association Baye Laye baax na, maanaam buñ ci gis seen bopp, Yàlla moom la neex, moom la soob, association bi ëmbal yi mu sotti. Mais nag da ci àndax diine jëpp. Waaw, merew ñu kenn, ñu ngi gërëm ñëpp, ñëpp ñu jàppale. Ñu ngi gërëm communauté Laayeen bi yëpp, mais ñu ngi gërëm l'islam bi, ndax Baye Fall bi seede na ko. Waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Defe naa leer na, mooy lii. Mooy dañuy ngoy ci guumu Yàlla gi rek, comme nii amul tàqali ko, ànda téye ci guum googu pour liggéeyal mag ñi. Dàquñu ko nag ba dellu belelaan incha allah, ndax ñun ñi doomi Yoff lañu. Waaw, ku Baye Laay di sa maam wala nga bokk ci diine ji, Momar Binta ak ñu ni mel, Yoff nga bokk. Baye Laay dane limaamu limaamu Yoff la. Kon ñun nag Yoff la ñu am, amuñu lu ëpp Yoff. Bu nu defee leneen nag lu mooy loolu, dañu teggi yoon bi, ndax sanga bi Yoff la bëgg, Yoff la xam, Yoff la màggee, Yoff la juddoo, Yoff la wootee, Yoff la defee lépp. Kon nag ñu ngi am mbégte ak contentement di sant bu baax suñuy kilifa, di sant mbooloo mi fi teew ñëpp. Képp ku fi teew Yàlla na la Yàlla teral zaahiran wa baatinan. Di kontaan tamit ci Laayeen TV, ndax Laayeen TV ñëpp gis nañ seen liggéey. Coronavirus bi bu ñu fi ñëwee, kenn amatul jot di tase, mais ñoom dañu ñëw yombalal ñu leen war a tase, ñoom dañ ñu koy génneel ñu toog rek di ko seetaan. Kon loolu ñu ngi leen di ñaanal moom télé bi ñu di ko seetaan fépp si àdduna. Barke Baye Laay Mamadou. Waaw, pour côté boobu damay xamal ñëpp ne Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam naka Yàlla tànne yaa naa woon Màkka yenu leer ak suñuy ruug, mbiram du hasard. Lii du sanu xam-xam, du sanu xalaat, te maanaam répété wu ñu fi, dajale wu ñu fi pour defar. Association bi 2017 le 13 janvier dañu ko taxawal. Benn àjjuma defe naa la ñu ñëw di seet si waa xayma bi. Bi ñu leen di seet si, ñu ngi leen fekk ak Nuurul Mahdi ak Njoon Thiaw bu Serigne Ablaye. Ñooñu na leen Yàlla fay, ñu bokk ak ñoom yool bi ak ñooñu ñëpp. Bi ñu leen fekkee ñu ngi réunion pour defar lii. Kon li lay te ñun loolooy sunu première activité bu nu def ñun association. Li lay wan ne ab cër la. Waaw, mbir mi cër la. Léegi ñun bi ñu ñëwee gis nañu mur bi. Ah, bi ma déggee paa yi ne dañu koy defar, ñooñu dama ne ma alhamdulilah, ndax lii moom dafa manqué woon fii, ndax fii dafa doonoon përëx wërëx, maanaam ku nekk ku jot fu waay jógee rek day dugg ci almeer. Defe naa gis ngeen fi ay mbir yoo xamante ne dañ ko fiy fekk, yoo xamante ne si bi fi miir bi newulee lañ ko daan def. Léegi loolu noonu, si kaw loolu ñun nag si la nu toog déglu leen, après nag waxtaan seeg ñoom, parce que gis naa si ku mel ni Papa Ousseynou Diop ak kële ñu ngi tuddati Momar Sarr. Ñu waxtaan ak ñoom, Di leen yëgal ne ñun dañuy nettoyer almeeri, parce que ñun chaque année incha allah ñu ngi koy yëgal ñëpp, chaque année bu tawee ba pare dañuy ñëw fii bay ko. Léegi bi ñu duggee fii di ko bay la ñu gis miir bi ni mu mel. Diggante boobu mu def décalage, ñu xam ne at toog tegu na si te ñooñu commencé wuñu, ñu seeti leen, ñoom ñu xamal ñu li leen téye. Après ñun ñu ne leen dinañ leen départ. Sa départ boobu bi ñu déparé Momar Sarr fer bii fi dem yëpp moo ko resoon. Kon li lay wan ne ñu nax ñoom ak a ànd tamit mooy li ma naan nañ ñu ngi gërëm ñëpp. Léegi bi ñu ñëwee, defe naa bi ñu toogee di nettoyer la ñu gis miir bi ni mu mel, ñu dem gisee ne lii Laayeen dafa yomb mission. Mission Laayeen lan moo tax mu yomb? Mooy da ngay song rek, Yàlla mooy eggale. Ñu ne nañu si dugg daal di koy song te Yàlla rek tax, Yàlla lañ ci àndal ba mu egsi fii. Bu ñu si gisee sunu jëmm yi rek perte nañu, mooy maanaam dootuñu song luy baax. Yàlla mi ñu si àndaloon nag moo nu may ndam ba nu egsi fii nii. Ñu ko koy sant.
Xam naa ne
Waaw, loolu itam dinañu sawar ci wax si mooy liggéey bi, li nga ne liggéey bi du liggéey boo xamante ne dafa kii, parce que am na ñu bëri sax dañ daan wax mais miir rek mu yàggee nii, maanaam miir bi dafa yéeme woon parce que si montagne la ne woon. Ñëpp wax ñu ngi koy fàttali, boo taxawee foofu da ngay tiim Laayeen. Léegi montagne boobu dañu commencé ay nit jàppale ñu ko, ñu dëkk Cambérène di ñu jox pelle mécanique. Si la ñu commencé woon di yaatal fii, doon ngeen gis sax image bi ñu tàmbaleeg loolu 60 000 moo doon kii bi, mooy dawal affaire bi, pelle bi. Léegi am bonne volonté yoo xam te ne ñoo débuté nag di ñu jàppale, di ñu jox ay 60 000, ñu commencé ñun ñëpp nag. Mais ñun chaque mois dañuy génne ku nekk 1000 francs. 1000 francs yooyu ñuy génne ak bonne volonté communauté Laayeen, maanaam ñi dañuy toog rek benn Laayeen yónnee li muy yónnee, mais Yàlla di ñu dimbali ba nu dem ba ca digg ba, Yàlla ommatal ñu ku baax muy El Hadj Pape Samb. Defe naa ku sant nit leen wax leen doo sant suñu borom. Moom mooma moo ñëw ak dooleem taxawuñu, te bi mu ñuy taxawu am na nu nu waxtaanee, parce que dañu ko xamal ne que liggéey bii kat du sañu yëf. Waaw, ñun dañ ci am cër rek ñu ñëw taxaw. Boo ñëwee pour diriger ko yaa koy diriger, parce que ñun loolu lañu ko gëmuñu woon ne ñun ñooy taxawal suñu jëmm yi di ko fësal. Maanaam dañu ñëwoon ngir def rek, ku ñu si fekk ñu def. Moom mu ñëw jàpp si lii lay wan ne mbir mi du mbiru kii. Sëñ Ablaye 2017 ñëpp xam nañ ne sëñ Ablaye solo dàllam génn, mais ñun si ba maa lañ koy wax fii, sëñ Ablaye fekk nañu si almeer yi dimbali ñu. Waaw, mais du lépp la ñu mën a wax ci kanamu mbir yi, mais Yàlla seede na ko li may wax nii, billaahi. Kon mbir mi di jóge fu nekk ba yéem ñu sax ñun. Waaw, li lay wan ne diine ji sanu mission dafa yomb, moom laa ubbee, mooy ne da ngay song rek mais Yàlla mooy daal. Waaw, loolu daal moo ñu yombalal mbir mi si. Waaw, macha allah, mooy ne dañu amoon politique bu simple, mooy ne dañu ne dañu woo Issa Laye collaborer ak moom, xam ñëpp xam nañ ko Kinkaayre Issa Laye. Ñu ne képp kuy barkeelu ci miir bi jarul ngay ñëw si sunu jëmm yi di ñu ko jox, demal ba ci moom nga fay fa li ngay fay. Moom nag boo ko fayee li nga koy fay taf taf si saa si daf may woo, après ma jot ne fay nañu fa temps. Léegi bu ma ko jotee si laay woo trésorier beeg financier yi, ñoom ñu bind. Après loola nag ñu xaar ko jot sunu reçu commencé si liggéey. Noonu lañ doon débuté, maanaam mbir mi clairvoyance boobu la ñu tegoon, mooy dañuy leeraloon lépp, daaw ñu sax nangu nit di ñu jox xaalis, parce que xaalis lu mu dugg rek yàqu ko ñaare. Moo tax système boobu la ñu doon liggéeyee, te jamono jiñ toll dafa xaw a yéeme. Man liggéey naa ci miir bi jiite leen, mais li ma téye xaalis sama loxo bëriwul. Li ma téye xaalis yëpp dama woote ñoom ñu ñëw ma jébbal leen ko. Waaw, man sax sama bopp wóoluma woon sama bopp ci mbir bi, parce que liggéeyu diine ji boo seetloo ñu si bëri loolu la ñuy wax, xamuñu fu ñuy def, bu ñu defee du ñu ko gis. Loolu ñun loolu lañ fi doon jële, loolu si sunu mission la bokk, mooy ñëw leeral mbir mi, def lépp ci clairvoyance la.
Waaw, macha allah, loolu muy rapport visuel boo xamante ni liñ olof di wax naan lu ne fàng kenn du ko jeex. Kon mbokk yi, seen alal ji ngeen doon joxe moom moo nekk nii, ngeen gis ko mu wër leen. Mais ci ñooyu yëpp, est-ce que mën nañ xam bilan bi début ba fin ñaata ñaata ñaata?
Waaw, bilan bi nag début ba fin pareegul. Waaw, pareegul ndax dañ pare rek songali lii nettoyage. Moo tax loolu ñu ngi koy defar aussi pour boole ko wane ko nag, daal di koy fësal, ndax nit bu lay dimbali dafa war a xam. Mais bu dee miir bii nii rek bi nga xamante ne 162 mètres la, boobu moom 14 millions àgg na fa. Mais da nga koy wax nit daf lay xoolaat parce que miir kese la, plein leen ko liggéeyee. Te boo defee semelle boo xamante ne semelle bi fee lay jógee di ñëw, semelle bi boo ko defee da ngay def 4 ans door séenage, defaat yeneen 4 ans door séenage ak lii kap bii taxaw, parce que fii suuf suy dox la. Loolu laayeen yu bëri sax xamuñu ko, suuf si day dox. Boo fi defee beneen miir boo xamante ne da nga ko fi teg nii rek, du ma tudd tur, am na sax ku fi defoon benn miir, ñun si kaw miiram la ñu liggéey, mais moom defu ko noonu parce que dafa nay wala dara, mais daf ko def parce que xamul. Te ñun dañu ànd ak benn, dañ si ànd ak ay ingénieur, ànd seeg benn entrepreneur Pape Mamadou Faye, ñëpp xam ko, mu def recherche yi, def étude.
Defe naa borom alal yu bëri ñëw nañu fi gedd mur bi, bëggoon nañ ko def sax voile, mais voile mënul nekk, dafa cher. Voile da ngay jël béton, maanaam defal lépp béton ak kii, ciment, béton ak kii, nga xam ne waaw day mel ni da ngay couler chaque jour. Defe naa boo leen génnee côté cité Mixta di ngeen ko gis, voile lañ ko liggéey yu si bëri. Waaw, parce que fii brise bi moo tax géej gi boo gisee ni ko paa yi liggéey woon, nga xam ne ay jàmbaar lañ, mais géej gi teewul dafa lekk. Moo tax ñu liggéey que ni brique plein la ñu ko liggéeyee anam boobu. Looloo tax mu jël temps boobu. Mais bilan bi incha allahu rabbana dinañu ko génne feeki fan daal di koy fësal. Ndaw ñi moom li ñu leen di dénk moom la ñuy dénk sañu bopp, ndax ñu nax ñoo ma yem. Defe naa ñun dañu ne fii rek, mais gars yi ñu ngi ci yeneen i côté. Dafa am loo xamante ne Yàlla la ñu koy dénk, maanaam mooy ne képp ku newul ci yoon woo xamante ne jub na tey ndaw, ñu ngi ñaan suñu borom mu indi ko ci yoon wu jub. Ñu nit yoon wu ñu nekk Yàlla buñ si gis sunu bopp te Yàlla nañ si sax. Beneen bi mooy ne ndaw ñi dafa am loo xamante ne mooy réeral ndaw, mooy ne ñun ñëpp dañu gëm ne dañuy am oto bu rafet, am soxna su rafet, daal di tukki. Waaw, mais loolu avenir la, mais avenir la boo xamante ne mën na bañ a am. Mais dafa am benn avenir boo xamante ne force day am, mooy dee. Dee moom ñëpp xam nañ ne day ñëw te ñëpp si jaar, bunta la. Léegi loolu lañ leen di fàttali, si loolu lañ leen di jéem a fàttalee ne Yàlla daf ñu soxla. Waaw, Yàlla daf ñu soxla. Du hasard Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam ñëpp di ko xaar, mu ñëw ne diine ji xale yi ak mag ñu muus ñi. Kon am na lu tax. Loolu laay wax ne ndaw ñi nañu gën a farlu si diine ji. Farlu si diine ji mooy nag ñu bàyyi détail. Maanaam man bu pour man bu dee nit da nga gëm nit, comme tey ma ne dama gëm Baay Laay alayhi salaatu wasalaam, sikki makan mi waruma kaa gis, dama war a gis si moom Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam. Baay Laay alayhi salaam moom laay wax. Xam nga lislaam dañu la wax ay ponk la. Baay Laay alayhi salaam ponk yooyu boo xoolee ni ñu ko firilee lan la wax: bëggante leen, soppante leen, jàppante leen, dimbalante leen. Ci xeet yooyu rek la ñuy wax. Bu dee déglu nañ ko, maanaam xam na bu baax ne looloo ñu mën a baare. Ab jaam lenn rek ko mën a dugal safara mooy maanaam mu soxor si moroomam. Mooy nañu ànd ñun ñëpp comme ni ko gaa yi defee tey jii, Yoff gépp ñëw fekk ci Baay Laay baax na. Léegi ndam lii nag Baay Laay baax na sañatu la yuuxu ne sañu ndam, dañ naan ndamu Yoff bi yëpp la, ndamu maanaam képp kuy ndaw ndam lii si nga. Moo tax ñu ngi leen di woowaat di leen wax ne waxuñu leen sax dañu tayal wala dara, mais nañu bàyyi xel ne mbir mi jug la ànd ak liggéey. Waaw, jamono bi ñu toll diine ji li mu soxla mooy jëf. Suñ nee diine ji nag, parce que tey comme dañ am gan yoom te ne dañ bàyyi seen lépp ñëwal ñu, duñ wax laayeen. Diine ji buñ ko waxee dafa doon murid, tiijaan, xaadir, ñëpp. Benn objectif moo fi nekk mooy def. Waaw, te jëf moom dafa mën a dafa ëpp doole lépp. Waaw, dafa ëpp doole lépp. Moo tax Serigne Ablaye mu baax mi ne wax jeex na dafa des.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, macha allah, loolu itam am na solo, ndax tamit ñun suñu liggéey boo seetloo ñu bëri dañu naan ñoom almeeri, mais suñu liggéey du almeeri. Almeeri sax daanaka ñun duñu fi gëj parce que dañu bëgg def entretien. Parce que nit ku ñëw liggéey mën na liggéey, mais lenn la lay fàtte mooy entretien. Ñun incha allah daañu ñëw di fi nekk chaque tey exemple bu tawee ba nawet bi jeex dinañ ñëw bay kii bi xool lan moo fi liggéey ñu def ko. Mais itam am nañ ay objectif si biti. Waaw, mbir mi dafa yaatu, tool bi yaatu na, diine ji si biti am na liggéey yu du jeex. Sànq maa ngi koy wax, maa ngi naan laayeen yi amuñu jot. Xam nga la moo tax ma ne amuñu jot? Li ñuy xaar si biti moo bëri. Te boo leen seetloo maam Seydi moo defar jumaa ji. Maam Njoon ñëpp xam nañ ne jàng beex yooyu moo ko fi instauré. Maam Mbaye wax nañ ñu liggéeyam. Baye Seydi Thiaw li mu jox par Sénégal ñëpp gis nañ xaw ma ñaata hectare, 364 hectares mu jox ko état wu Sénégal. Baye Irane Thiaw ñëpp xam nañ ne moo defar taaxu maamam. Sëñ Ablaye siwal woote bi, ñun lan lañ fi def? Ñun question boobu daal la ñuy tëjee, mooy maanaam diine ji Baye Laay alayhi salaam defal nañu lépp. Moo tax sax ñu bind ku ñu bind Baye Laay la, loolu réew mépp a ngi koy seet. Waaw, léegi moom defal nañu loolu, maanaam ñun moom moo tax ñu bind. Léegi ñun lan la ñu ko defal? Maanaam question yooyu rek la ñuy posé, buñ si taxawee rek dinañ xam objectif. Léegi li tax ba mënuñu la wax ne fii la ñu jëm mooy ne dafa doon projet bu ñuy bind. Et comme pareegul, amuñu seng-seng wax si. Ñun si programme la ñuy dox ak ndigalu kilifa yi. Waaw, ñuy remercier waat tamit bu baax kilifa yi. Waaw, loolu dafa jar di wax. Defe naa maam moom Lamine daf ne ma nit ñi duñ ñu gis foofu dinañ ne kii, ma ne ko maam, mu ne waaw, ma ne ko yéen si seen ndigal la ñuy doxe, si la ñuy waxe, si la ñuy jëfe. Bu leen fa nit ñi gisee bu leen fa gisul yëpp, ñun si seen ndigal lañu ku gis ñuy wax rek si ndigal kilifa yi la ñuy wax. Nee na am na mbégte si kii bi. Kon nag xalifa bi la ñuy commencé, moom mi moom ndam lii ba pare. Ñu ngi koy ndokkeel ci ndamam lii, di ñaan si seen barke ñoom Yàlla nañu Yàlla taxawu ba nu réaliser yeneen i mbir. Lii miir bi test la woon rek. Waaw, test la woon parce que diine ji du miiri almeer. Diine ji soxlaa na leneen ak leneen leneen, yeneen i infrastructure mu ngi fi. Te loolu ñun ñii ñu ngi ci veillé te dinañ ci ànd ak Iba mu ngi koy junj sànq, xam naa Nit ñi duñu ko comprendre. Mais moom sax am na ay mbébét yoo xamante ne ànd na ak groupe am di bàyyi laay amul maas yoo xamante ne Yoof moo ko soxla, diine jee ko soxla. Bu ñu ci woowee dañuy ànd ak moom. Parce que ñun dafa am nu ñu tudd muy wuti diine ji, maanaam Baay Laay alayhi salaam la ñu jox sanu lépp. Comme moo jubboog boromam, moom la ñu dénk sanu lépp. Ñu ngi ñaanal kilifa yi, maam Mouhamadul Amin ñii di génn, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir yoral leen seeni mbir. Maam Mouhamadul Maxtaar bu Seydina Mandione, yàlla na leen fi Yàlla yàggal wéral leen. Maam Imam Basir tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla wéral ko. Maam Mouhamadul Amin ñi nga xamante ne mooy seen rakk, di seen tànk, di seen gët ak lépp, Yàlla na ko Yàlla woyofalal yan yi, taxawu ko ci zaahir ak ci baatin. Maam Libaas mu baax mi nga xamante ne mooy fierté diine ji ci lépp, ku xool xam ne diine ji changement bi fi nekk yu bëri, Yàlla dimbali ñu ko ba mu jaare ci loxo, ñu ngi koy ñaanal Yàlla taxaw. Imaam Maxtaar mi nga xamante ne nag moom la ñëpp a bëgg, moom la ñëpp àndal, mu jiite ñu si julleeg si leneen lu dul julli, maanaam si fierté gi ñu am si gëm Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Boo gisee laayeen yëpp di publier di bëgg, moom ginnaaw Yàlla moom la. Ñu ngi koy ñaanal jàmm ak sutura teraanga aussi bëri di ko ñaanal seen rakk ju baax Seydi Imam Alassane, mais ñaanal tamit Layeen TV. Waaw, loolu dañ ciy delluwaat di leen ñaanal jàmm, di leen wax ni kontaan nañu bu baax a baax si seen taxawaay ak ñi fi jaar ñëpp. Soo daan jaar na feek ñeneen ak ñeneen, ñu ngi ñaanal ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan lii Yàlla nañ ko teewee ay déwén yu bëri. Di ñaanal waa Vision 129, Yàlla nañu Yàlla sax jéggal si yeex bi daf ñoom leen war a jiital, ndax ñoom ñoo jiitu. Dafa am loo xamante ne li gars yi naan nangu dogal day dindi rëy. Waaw, loolu moom mooy ñun mënuñu xamuñu, ñoom dañuy woo si ruq di ñu jubbanti. Kon Vision 129 ñu bu ñu waxee Iba Faye mu am si taxawaay bu rafet, sànq la fi jógee di ñu wan yoon bi, Yàlla na ko Yàlla subhanahu wa taala taxaw ci barke maamam. Di wax ne affaire bi kumba taxuloo dara. Waaw, lu ne dinañ ko dégg. Baye Seydi Thiaw nee na booy dem ci yoon di dégg waaw góor waaw góor, xamal ne yoon bi baaxul. Mais booy dégg non da ngeen ëppal, da ngeen sob yooyu noonu, ak da ngeen bëgg a wane woog yooyu, xamal ne yaa ngi si yoon bu baax. Kon defe naa ñun ñëpp a ngi si yoon bu baax. Yàlla nañu Yàlla may ndam ci
Amiin, amiin, amiin. Jërëjëf. Kooku la ñu àndaloon muy président association Baye Laye baax na, muy Seydina Mandione Laye. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne booba léegi yéen a doon jël seen alal di leen ko jox, di jël seen kii. Kon lii ngeen gis ni moom daanaka mën nañ ne moom mooy rapport visuel bi nga xam ne mën nañ leen ko wanagul en attendant le temps que ñoom seen rapport général di pare. Kon xam naa incha allah yooyu yëpp dinañ ko boole tënk ko def ko ci kantanu Yàlla ci baaxu Baye Laye. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Maam